Ak topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci li garde aqida itam ba sirku du ko mën a jaar fenn mooy jihaad boobu ñu waxoon. Ndaxte sirk yi ñu doon wax moom sirku biir la buñ boo xam ne jullit ñi ñooy bokkaaleel seen bopp ci seen biir. Mais suñu nekkee seen lislaam di ko dund itam nag, keneen mën naa jóge feneen andil leen yeneeni atte, andil leen yeneeni mbir yoo xam ne da leen di waral bokkaale, da leen di tee def seen santaane borom. Ndax jamono bu xamee ne jullit am na lu ko boromam sant defu ko, loola boobaa mi ngi dund fitna, ndax fitna ja li muy tekki mooy pas-pasam dafa matut. Bokk moo tax kon jihaad mooy aar aqida, mooy aar pas-pas ba keneen du mën a jóge feneen, ab noon du mën a jóge feneen di andi ci biir aqida bi, biir pas-pasu jullit ñi, loo xam ne bokku ci. Moo tax Yàlla ne woon waqaatiluhum, fu ngeen fekk noonu l'islam xeexaleen ak moom, hatta la takuna fitna, ba fitna du am ci kaw suuf, wa yakuna diinu kulluhu lillah. Li fekk diine nekkul kulluhu lillah, bu leen teg seeni jaas. Te nag diine nekkul kulluhu lillah. Diine kulluhu lillah mooy ni Yàlla waxe ne aqimu salaat, waxe ne Aatu zakat, waxe ni soomu ramadan, noonu la waxe ne wasaariqu wasaariqatu faqtaw aydiyahuma, noonu la waxe ne assaani wasaani fajlidu kulla wahid minhuma mi'ata jalda, noonu la waxe ne walakum fil qisaasi xayaat, noonu la waxe ne kutiba alaykum qisaasu fil qatla. Aaya yu yëpp ñoo tolla degré. Kon soo dee dund bii bàyyi bii, li muy tekki mooy dundoo diine, li muy tekki yaa ngi dund fitna. Kon jullit ñi saa bu fekkente ne am na lu leen seen borom sant, atte boo xam ne defuñu ko, masal tey buñu déclaré woon ci réew mi ne tey bu kenn julli tisbaar, ñëpp fitna lañ koy jàppe, ne loolu fitna la, jullit ku ko tey julli, wala ñu ne tey bu kenn woor ne ñëpp dog, loolu fitna lañ koy jàppe. Moo ne lii ñu wax ne bu kenn dagg loxob sàcc, buñ ku njaaloo bu ko kenn dóor am na ci droit, moog loolu ñoo tolloo dege rek képp fa Yàlla. Aaya bi digle aqimu salaata moo digle faqtahu aydiyahuma, mënoo wax ne aqimu salaata moo gën a fort ak faqtahu aydiyahuma. Léegi nag yow nga nangu fa aqimu salaata, ku la ko tere woon nga ne loolu du jàmm, nga nangu ñu tere la faqtahu aydiyahuma, nga jàpp ne yaa ngi ci jàmm, doo xeex, da ngay jàppalante sax ka la ko tere far. Loolu kon li muy tekki mooy sa pas-pas moom nga dundul, sa pas-pas bu fënax bi nga yor bu wérul boobu moo mën a encaisser loolu ci biir. Mais soo doon dund pas-pasu l'islam bu wér, doo nangu ku la imposé loolu. Waaw. Jullit ñu jiitu ñi nekkoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom aaya yii lañ daan teg ci seen bopp, teg ko ci seeni bët, lépp lu bëgg a dox seen digganteeg moom ñu garte seen bakkan, garte seen alal ba loola topp. Li Yàlla ne wala yattaqisa ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, nanguwuñu woon kenn di nekk seen buur bu leen di tëral ay loi ñuy def, nga di leen tëralal ay atte ñuy def, nga di leen tere ay mbir ñuy bàyyi. Nanguwuñu ko woon a gis ci seen kanam, lu may xeex nañ ba randale fa loola. Daawuñu nangoo bokkaale ak Yàlla dara itam, moo xam malaaka la, moo xam jinn la, moo xamub yonent la, moo xam buur buy atte la, moo xamub jibar la, moo xam lu mu mën a doon. Ndax ñi ngi tegoon ci seen kanam rek qul inal huda hudallah, njubug Yàlla dong mooy génn njub goo xam ne moo mën a xettali doomu aadama. Toujours loolu lañ daan teg ci seeni bët ba nanguwuñu woon a jël kenn di gënal aw yoonam ci kaw yoonu Yàlla. Daawuñu fent ci diine dara itam, ndax aayab al yawma akmaltu lakum diinakum lañ tegoon ci seen bët, fu ñu toll di ko gis. Loo andi ci diine ji ñu ne la diine ji kat matoon na bu yàgg, kon loo ci mën a andeeti mënu ci nekk. Ndax fent ci diine ku ko def ku ne war ngaa tontu ñaari question, ndax li nga andi ci biir diine ji yonent bi da koo xamul woon. Su ko xamul woon léegi Yàlla ci boppam sax nga tuumaal ne kon moo yónni ku matut kon, te Yàlla dana woon allahu ya'lam haysu yaj'alu risalatihi. Yow mi xam ci diine ji loo xam ne yonent bi xamu ko ci, kon Yàlla kon yebal na ci nit ñi koo xam ne mënta def risala bi mu ko yónni ba mat. Wala nga ne yonent bi xamoon na ko waaye da koo waxul, kon yonent bi def na xiyaana, def na kitmaan, nëbb na loo xam ne Yàlla da ko ko yónni woon, te nee na woon wa ma ala rasuli illa al balagh. Yonent bi jotal dong moo doon liggéeyam, xam na loo xam ne waxu ko woon, wala yow la ko dencal bëgg a ñëw mu feeñu la wax la ko, kon war na xeetu jullit ñi nga xam ne ñoom la dajaloo woon, ñi nga xam ne dund nañ fi ba faatu, yow lu jiitu ngay juddu, yow nga ne lii dolliku ci diine ji yow la ko Yàlla yonent bi feeñu wax la ko, te fi mu la ko feeñoo ak diggante bi fi yonent bi nekkoon ay julliti jullit jaar nañ fi ba faatu te xamuñu sa secret boobu, te sa secret boobu nee nga mooy muccukaay, kon yonent bi trahir na ñi nga xam ne dañoo jiitu woon. Kon fent ci diine dara moom loolu lay tekki. Ko fent ci diine dara loo ko rafetlu rafetlu, aw tur la, aw werd la, ak julli la, ak lu mu mën a doon, tuumaal nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne matalul risala bi nga xam ne moom lañ ko yóndee woon. Waaw, waxoon na ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Sun diine ji ku ci sos loo xam ne bokku ci, ak lu mu rafet rafet, boo yowmal xiyaame boo ñëwee Yàlla dalay fab loola ne la mi ngi nii. Bu fekkee ak julli nga ci dolli gu Yàlla julli lu wut, Yàlla dafay teg julli ga bëgg a ñëw mu ne la julli gaa ngi nii. Te julli kese kenn doy wu ko dara yowmal xiyaam. Julli soo ko doon def tuyaaba nga ci soxla, koor tuyaaba nga ci soxla, alal jooy joxe Yàlla fay la ko nga ci jublu, waaye mu delloo la jëmmi jaamu Yàlla ga nga defoon, boobaa doo ko doyee dara. Te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jaamu Yàlla ga la fa Yàlla teg bëgg a ñëw mu ne la sa lii ku la ko santoon santu ba la ko woon bay boo jël. Ndax itam jaamu Yàlla bala koo Yàlla nangu, nañ ci bàyyi xel bu baax, Yàlla du caa génn loo def lu ne rafetlu ko rek mu nangu ko. Ñetti sart daf ciy war a daje. Jaamu Yàlla balaa mën a tudd jaamu Yàlla, mën a am tuyaaba, balaa seg bee walaabal ba nga mën koo tiiree yowmal xiyaam, il faut ñetti sart daf ciy daje. Bu njëkk bi mooy jaamu Yàlla gi na la ko Yàlla digal, na nekk mashruu, na la ko Yàlla digal. Ñaareel bi na nga ko dëppaleeg ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Ñetteel bi na sell nag, Yàlla dong tax nga doon ko def. Ñett yi suñ ko vérifié, jaamu Yàlla gi dajale ñett yi yépp, kon bu boobaa mat na.
Masalan tey julli, boo jullee Yàllaa la ko digal, ndax moo ne aqimu salaat. Waaye boo ñëwoon ne tisbaar man damaa xeeb ñeenti rakka yi, dama koy def juróom-ñetti rakka, juyoo nga ak yonent bi, kenn du la fay. Waaye wala nga ñëw julli tisbaar ni ko yonent bi daan jullee, waaye mbooloo mee la tax du julli, ngir bëgg ñu naw la, ngir bëgg ñu xam ne kii jaamukatu Yàlla la, loolu itam Yàlla du la fay, ndax ixlaas ba amul. Kon na nekk mashro, na am muwafaqatu sunna, na nekk itam ànd ak ixlaas. Ñett yi mooy tax Yàlla fay la. Kon jaamu Yàlla goo mën a def goo fent ci diine te mënoo koo delloo ci alquran, mënoo koo delloo ci sunna, boo ca yaakaari tuyaa ba itam Yàlla du la ko fay. Ñooñu kon daawuñu nangoo bàyyi jihaad benn yoon ngir bëgg a aar seen aqida boobu ba kenn kuy yàq du ko mën a yàq. Ndax afa xukubal jaahiliya yàqoon jooju Yàlla waxoon, moom lañ daa teg ci seen kanam toujours, ba ku leen bëgg a imposé doxalin boo xam ne du doxinu l'islam bu wér, constitution boo xam ne la nga bind mu jiitu ca mooy du réew mii ngay atte yow fa su yoo koo yéen a atte ci diine. Julit bu xam loolu, yow soo wateloo du la watel, soo créé parti du ca.